Ma ko mën a jàngate, ñoom ñoo waxoon ne réew mi dafa jeng, dafa def nii, dafa jubu, dafa na, dafa tegu ci wet, ñoo ko yor, mi ngi ci seen loxo. Kon léegi jëf leen war a def, waaye wax woo amati di. Kon loolu ñun ñoo loolu ñu fi jëlee. Maanaam ñun ñàkk réew mi tegu ci aw wuñ ko teg ci aw yoon moo ñu fi jëlee ba jox leen ko. Kon jàpp naa ne guddi yi ñu toll wax wootut am. Ay acte moo war am, ay jëf. Waaye bu fekkee weer wu jot nga génnee plan ba mu njëkkee ba njëkkee taxaw muy jot na, jot na xuma. Ñu ne noonu la nga demaat ci plan kii nu ñu ko waxati Sénégal 2050. Ah yaa 2050 ko gudd at fan sax ba da nga ko fekk. Ñu ne noonu la nga dikkaat tey xëyaat 2 weer yu ne nga génnaat lan redressement la xuma nangam a nangam. Waaye ba lan moo ci war a teg solution amul fi woon. Xam nga sëñ bi ci dëgg-dëgg ñun Abdou Diouf dañoo fay fekk. Ñu jot a am lu mu dund ak moom. Ànd ak Ablaye Wade xeex ko. Ablaye Wade ñu am lu mu dund ak moom. Macky Sall ñëw ñu am lu mu dund ak moom. Kon tey buñ toogee ba gis ñoo xam ne plan buñ génnee bu amee 2 mois 3 mois Sénégal yi di bëgg a rey seen bopp, di bëgg a jaaxle, ñu indiwaat leneen tegal leen. Man damaa jàpp nit ñi war noo yeewu ci guddi yi ñu nekk. Waaw, ndax li tax ñu war a yeewu mooy dañ ne ñun mënuñu woon a doxal, ñun ñu doon doxal baaxul. Mais am na ñoo xam ne buñ jotee ci ñi nga xam ne ñi doon doxal baaxut, dañ doon sàcc, dañ def di am na ñoo xam ne buñ jotoon ci ñuy sàcc sax ñu ñuy lekk sant nañ Yàlla. Tey am na ñoo xam ne buñ jotoon ci loolu sant Yàlla, ndax fii ñu toll boo analyser tey dañ ne ñii dañ fee sàccoon, ñii dañ fee def lii, dañ fee def lii. Tey ñu mbir mi ñu jël ko jox leen. Lan lañ déclaré woon wax buñ toogee dans 2 mois Sénégal kenn duutu soxlaati leen. 2 mois la ñu appaloon de. Ñi ngi ci un an 8 mois. Ca 2 mois lan waxoon. Ñu wàññi ko waat ne 1000 milliards am na. Ana 400 mille ali waa ji Sall, sunu waa ji nu mu tuddati, Alioune Sall. Ah, ana 400 mille yooyu duñ ko jël kenn ku ne ñu jox la 400 mille fi mu toll guddi ñu toll. Ah, ana li nga xam ne tamit waxoon nañ ko muy tey lii ñu fi leb ci ay milliards yu du jeex yoo xam ne ñun sax waxuñu la lin biñ fi nekkee liñ fi def fan lañ ko def. Milliards yooyu fan lañ ko def? Ana caisse noire yi ñu waxoon wax di ñu koy doxee ci seen bopp, lu tax jëluñu ko def ko ci doomi aadama yi ca dana def xaraam? Ma ne Sénégalais yi ubbi leen seen bët yi, yeewu nag yaakaar naa dafa jot. Ñun nan ñu bàyyi ci jàmm. Nit ñi bàyyi ci jàmm danoo wax ne am na ñu jël alali réew mi, ñu ngi leen di topp ca ba léegi si amuñu fun teg ne fii leen ko jëlee. Ah, ñu continuer naan ñoom la, ñoom la, ñoom la, waaye bu ndee wax ñoom ñoom la, mën na leen mi ngi noonu ñu jox leen ko. Waaye waaye nan jëfal Sénégalais yi, nan jàppale Sénégalais yi, nan dimbali Sénégalais yi, ndax guddi yi ñu toll Sénégalais yi sonn nañ sonn goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Sénégal yi tal nañ leneen lu dul ak wax. Sénégal yi liñ tal mooy ay acte. Ñu fexe ba jafe-jafe yi ñu nekk ñu génn ci, ñu fexe ba dund bi wàññiku, ñu fexe ba nga xam ne si dem bi tamit liñ fi jotu liggéey ci dem bi ak dikk bi yomb. Yaakaar naa bu dee ay car, ay TER, ay DER, ay lu ne def nañ ko fi. Nit ñi liñ doon dimbali koo sax muy bourse, yaa ngi dégg ñu ne dañ koy wàññi. Tey jii yaa ngi dégg bourse familiale yi amatut. Mais xoolal dañ koy indiwaat, bala ñu koy indiwaat nit ñi dundee. Nit koo xam ne amoo loo lekk tey yaa ngi ci ay jafe-jafe, ñu toog ñu naan dañ koy indiwaat. Lu tax ñu ko doon dindi? État continuité la, dañ ko war a continuer ci yoon. Ah, pourquoi ñu koy dindi? État continuité la. Kon nit ñi waruñu woon a nekk ci jafe-jafe yi. Mën na noo jàpp ne nax Sénégal yi nag ci kaw di nax nit ñi, di leen dig, di leen dig ba na la mbir maa ngi noonu. Nga continuer naan ñoom ñee la, ñoom ñee la, ñoom ñee. Mais ñoom ñoo ñu dem na yaa fi ne. Léegi lan mooy sa rôle? Mooy ay acte, fexe ba Sénégal yi génn ci situation yu nekk. Waaye bu fekkee chaque année plan, chaque mois plan, ah ban nañ koy continuer fii ba 2029?
Du dox.
Ah, nit ñi du fu ñëw. Tey de man sëñ Modou Bara Dolly, dëkk bi ma nekk di Touba, dekk fi responsable politique APR. Bu ma daan génn di dem ci yenn place yi, sama sondage dafa am nu ma ko daan defee. Fu ma dugg fu ne, bu dee 10 personnes, huit personnes yooyu yëpp dañ may contre. Ah, sëñ bi kay yéen ne abal leen ñu nangam a nangam. Mais gundi yii ñu toll de, fu ma dem fu nekk huit personnes yi, neuf personnes yi mooy xaw na noo dee, ñu ngi dee. Ñun kay danoo juum, ñun kay danoo rëccu lu leen defoon xamatuñu ko. Boo gisee moment bii ñu toll yëpp waxatuma, am na lu ko indi. Li tax waxatuma am na lu ko indi mooy lan? Mooy sooy opposé wu naan fii ñu jëm baaxut, sooy opposé naan lii di ñëw baaxut, sooy dem yow ci sa jëmmi boppam ba yàgg ñoom ña ngi ko ne mbir maa ngi nii, ñoom ci seen bopp ñoo nekk ay opposant sax ci seen biir. Man moo tax waxatuma dara. Ñoom ñoo nekk seen ay opposant di xeex ci seen biir, di jàkkaarloo ci seen biir. Ñoom ci ñi àndoon ak ñoom fal leen, ñoom ci seen jëmmi boppam tey mën noonu wax ne guddi yi ñu toll ñoom ñoo jàkkaarloo ak ñoom. Man moo tax ma ne tekk di seetaan. Man daal bu ma xëyee suba ba ma doon jot, bu ma nekkee Tuubaa ree laay féetoo. Sëñ bi danoo juum, sëñ bi baal ñu, sëñ bi la ñoo doon wax mi ngi nii, loolu la nekkoon man.
D'accord, c'est bon. Alors sëñ bi, ñu continuer ba léegi jëm ci wàllum politique bi. Daanaka gis nañ sa kàddu li nga woote mooy gannaaw ba ñu wootee bañ tabb leen ci bopp réew mi, nan liggéey ca bàyyi wax ji. Alors sëñ bi, buñ taxawee ci wàllum justice, gis nañ que ni daanaka boobaag léegi ba leen tabbee, li ñu wax mooy la reddition des comptes, leeral lépp loo xam ne lëndëmoon na ci nguuru président Sall. Arrestation yi bokk ci seen ñooñ, ñu bokk ci APR, Mansour Faye, Moustapha Diop, Farba Ngom, ay liberté provisoire ñu sàkku ñu lànk leen koo may. Nan nga gisee tey justice ni mu taxawee jëm ci say ñooñ ñi ngeen bokk leen parti?
Waaw, loolu lépp mooy li ma la wax rek, justice deux mesures deux vitesses. Ca it ñooñu nga wax ñëpp ba léegi si sukkandikuñu ci ñoo luubal lu mel nii. Danoo sukkandiku rek ci ku mel ne Farba, nga xam ne yàgg naa liggéey ci xaalis, yàgg naa liggéey ci suuf. Ñu sukkandiku ci sukkandiku, amuñu benn preuve bu ñu sukkandiku. Boo xoolee Mansour Faye, lan la ci ay ceeb bi jëndee nañ ko nangam, jëndee nañ ko nangam, jëndee nañ ko nangam. Ah, ca am na daas, am na ñeneen ñu war a seere yu mel noonu. Ca dëgg-dëgg it am na ñeneen ñoo xam ne tey jii mënoon a wax ne àndutuñoo ak ñun, ca am na ñun seere woon, waaye kenn tuddu leen ba léegi si. Ah, kon yooyu it da nga ci mën a jàngat yu bëree bëri. Boo xoolee ku mel ne Lat Diop, ana ki ko waxoon wàllu xaalis bi, mi ngi fii di jàppale tey waa Pastef yi. Ah, ca jàpp naa ne ci moom lañ waroon a njëkkee. Ah, ku mel ne ministre de la justice min takkal jaaro bi bu lam bi, xaw ma nu ñu koy mën a waxate. Waaw, tey boo xoolee ana entrepreneur ba mu ko seqaloon. Ah voilà, mais xam nga sëriñ bi, yooyu yëpp ay lay la. Ay faw ñu client politique bi ñu am, nga xam ne ñoom wax na ne nangam ji lan leen fale, faw ñu am ñun téye ñoo xam ni pour mën a xool seen xol, pour seral loolu seen xol. Waaye jàpp ñu ne tey 54 000 li leen wateel, ah, jàpp na ne Sénégal yi sont 18 millions personnes. Ca ñi watewut ñoo ëpp fop. Ah, yaakaar naa ne tey ñi watewut wàññi ko di gis ne injustice boobu mi ngi am. Cay beneen bi ci des, am na ñu yorutoon ay activité sax, ñoo xam ne mosuñoo dara figure dara ci gouvernement bi, ñu mel ne waa ji Badara mi ak waa ji Nger, Abdou Nger, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. Yaakaar naa Bassirou Fofana bàyyi nañ ko démb moom Moussa Diakhaté. Ah, ngir ñooñu lan seen gëm-gëm la ñuy wax. Seeni gëm-gëm la ñuy wax ci réew mi, ca saaguñu kenn, waaye kenn du ko fi waxee. Ndax li daganoon, li daganutoon daaw dafa war a dagan ren, wala li dagatutoon ren moo dagan daaw. Ñoom biñ fi nekkee di saaga nit ñi, di traité nu ne président Macky Sall, mais boobu saaga dafa daganoon. Ah, lu tax tey ñu bëgg ko ne saaga daganutul bi ñu yoree nguur gi? Ñoom li leble ci fii muy saaga, lakk, taal, yàq, toroxal gor yi, mun naa mën a ko tey ku kenn du leen ko mën a fay, parce que nit ku ne dafa am nooy dundee ak nooy doxee. Ñun am moins respecté na li nga xam ne mooy en tant que républicain. Ah, mais tey bu fekkee ne tey, waaye toujours damay faral wax ne nguur noo koy wutee noonu nga koy yoree, ci boo defut attention looloo la fay jëlee. Nguur noo ko wutee rek, boo ko wutee ci fitna, ci fitna nga koy yoree, ca boobu muy tut fitna moo la fay jëlee. Ndax nguuram mel noonu, adduna loo ci wut ci fitna, fitna nga ko yoree, fitna la fay génne. Kon man jàpp na ne guddi yi ñu toll, ñoom liñ waroon a def mooy fexe ba réew mi stable. Liñ mënoon a fexe def mooy fexe ba Sénégal yi juboo. Parce que li fi am, ku ne di en sa morom, ku ne jàpp ne sa morom moo tee dund, wala sa morom moo tee nga mel nii, wala mën a yàq sa alal morom, wala mën a dal ci sa morom yi. Man jàpp naa ne tey bu fekkee da ngay xeex dara ba Yàlla jox la réew mi, da ngaa war a jubalewaat Sénégalais yi. Da ngaa war a wane ni tamit bu fekkoon ne sax am na yu am nga pardon war a am, jéggal war a am, parce que xam na ne Yàlla teg na nguur gi sa loxo. Mais tey bu fekkee ne tey da nga nekkoon opposant di def lu mel noonu, tey ba Yàlla jox la réew mi, mais kenn xamewu xamut ba xam yow sax yaa nekk sa pouvoir, yaa nekk opposant. Ñoom li ñu doxal, ñoom ñoo nekk au pouvoir, ñoo nekk opposant. Ah, kay ngi fi dégg waa ji dem Casamance barki démb, ki nekk port, ah, lan la wax? Ah, lan la wax? Ah, am na yenn yoo xam ne sax damay jàpp ne nit ku yor ay responsabilités yenn yi nekk ci nguur, doon borom caqubaat sax, waroo ko wax boo waree yoru am réew. Ah, boo yoree am réew waroo ko ubbi ci sa gémmiñ. Lépp luy jàmm mooy am. Ah, waaye tey boo taxawee ba parti bi dañ ko war a dissoudre, danoo war a def lii, danoo war a def nangam, ca mu am ay lu teew ci sa kanam loo war a def pour Sénégal yi génne ci situation yi. Ah, nga nekk ci kii parti bi dañ ko war a dindi, ñii dañ leen a war a jàpp, ñii dañ leen a war a dàq, ñii dañ leen a war a def nangam, di dàq nit ñi, ñi ñi nekk à chômeur ci wutuloo kenn ab liggéey. Ah, yaakaar naa bu yàggut temps yële doon wattaloo nit ñi pom.
Ah, xaw ma pomme la ni wattu la di xaw ma lan ay dem. Waaye Teewut visa yi ak de Espagne yi lan cay am ci ay taxes yi war a fay waasu yëpp fu ñu ko génne.
dem fële dem.
Ah, kon tey am réew bu fekkee ne maanaam préparé woo dembi réew mi, bëgg a xëy tey ne recette bi ci biir réew mi nga koy génnee, FMI téye seen loxo, Banque mondiale téye seen loxo, France téye presque loxoom, Amérique it daanaka ña nga ci këlëng-këlëng yi. Léegi fan nga jëm?
Mais nee na gis Ousmane Sonko démb nee na li ñu wootee, bu lépp jaaree yoon, soxlaatuñ Banque mondiale parce que liñ soxla lépp ci recette ci dëkk bi dina la.
Ma ne dama laa wax ne 5 ans yi ñu nekk, xanaa kon duñ ko def ci 5 ans yi. Am réew boo koy tabax ba du soxla loolu de après 10 at de. Am réew boo bëggee dem ba ay recette réewam ak la nga xam ne mooy bay ci génne ci dëkk bi, ci loolu nga bëgg a sukkandiku, ah, bu moytuwut ku ci guddutu fan doo ko fekkee, parce que dafa am lu mu laaj. Ci Amérique gee ba léegi sii may wax ak yow, mi ngi soxla ay FMI ak ñeneen ak ñeneen. Ci Amérique, c'est la pays bu gën a, ah, ban réew moo soxlut FMI, moo soxlut Banque mondiale ak Nations Unies wala keneen? Ñun ñoo xëy xëy bëgg bis na du ko soxla ca demagun fenn, gën na noo arrière ba bokk ci pays yi gën a ndóol. Ca bi fi président Macky Sall nekkoon, fi économie bi toll, ah.
Moo tane woon.
Ah non, mais 15 yoon bi ñoom bi ñu jotee réew mi lan ko yóbbu septième, est-ce que ëpp 40 sax sol ci biir suuf, 40 nañ ko tuddati, 40 sol la xaw ma nu mu ko nu làkkar bi, quatrième sol de 40 sol, est-ce que yokkoo ci beneen zéro? Ah, mais tey bu ñu waxee seen plan Sénégal 2050, man dama jàpp ne 5 ans yi ñu fi war a def la, ndax li ma jàpp mooy zéro ba est-ce que jiituwut